Mbokk yi, dama mës a wax ni yow nga feebar dem hôpital, médecin bi xool la ne la lii moo la dal, bindal la ordonnance, ne la garab bi demal ci pharmacie sàngam, ñoom rekk ñoo fi am garab gi, te na nga gaaw ndax pharmacie boobu moom day jekk saay rek tëj, amul heure. Nga dem sa pharmacie ba, bi nga duggee ki la war a jaay garab bi maanaam di jigéen bu rafet, yow talatoo sa feebar, talatoo garab bi ndax ndaw si, nga naan ndaw si moo rafet, di ko xool, jël sa téléphone woo say copain ne leen laay pharmacie bi ma ñëw ndaw su rafet laa fi fekk, xaar ma photo ko envoyé leen ko, nekk ci taaru ndaw si ba garab ba jeex wala ba ñu ne la pharmacie bi tëj na. Gis nga sa feebar boobu lu la ca dal yaa ko yóbbee sa bopp. Li ma bëgg wax mooy mbokk yi, sango yu tedd yi, yonent bu tedd bi wala yonent yi Yàlla yónni ci mujj jamono ak mag ñu baax ñi, li tax Yàlla wàccee leen ci jamono, ay feebaru jamono tax Yàlla jox leen ay garab. Ñun nag ñu war a jël garab yooyu jëfandikoo ko, waaye lépp ci ñun ñu ngi lijjanti sëriñ bi na moo rafet, moo aay, moo ëpp xam-xam, moom laa gëm, moo mën a waxtaan, te lañuy indi duñ ko jëfe. Da ngay dégg sama classe gi naan de man de diwee sama sëriñ, man de diw rek laay déglu ak a mën a waxtaan, chettt dëgg rek lay wax, chet gis nga diw moo rafet waaye sama sëriñ, jël photoom cadré, te amaana boo moytuwul la mu la jàngal doo ca jëfee dara. Ndeysaan